Du man. Kon nag ñi nga xamante ni loolu la ñuy, buñ ko wanee askan bi ba askan bi gis ko, xam ni ah, lii la, bu boobaa askan bi ci boppam ñoom ñooy juger li am, ndax dëgg la wala du dëgg, ndax lii la wala du loolu. Ndax yow mi am wax dëgg Yàlla doole ak kàttan ba mën a xam lépp, war ngaa mën a indi preuve yu leer nañ ba ñépp gis ko, daal di kontaan, xam ni lii la. Loolu nag, képp koo xam ne bind nga wala loolu, boo mënee def loolu itam baax na pour nga gindi askan wi. Boo ko mënul tamit ba mënoo ko, xam ne mënoo ko tab garaawul, nga xam ne mënoo ko. Waaye boo toogee fi nga toog, bind li nga bind, wax li nga wax, dara waralu ko lu dul diw moo wax lii, wala dama dégg ci diw, wala diw de moo wax lee. Ah, dama foog ak yaakaar naa wax dëgg Yàlla nit waru ci basé wu kese. Ndax man tey su ma sañoon ñu wundil ma loo xamante nii nit ñi ñépp dañ koy xool, xam ne dëgg gi lii la. Bu boobaa ku nekk am nga sa jugement bopp, nga ne lii kat noonu la, ah kon lii laa war a def, lii laa war a wax wala.